Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci seen émission Micro Safar. Mbokk yi, tey nag dañu fas yéene waxtaanati ak yéen ci benn séquence bu ama am solo ci jaar-jaar yi ku tedd ki Sëriñ Tuuba Ash-Shaykh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatih. Mbokk yi, séquence su tey bi liñ ci fas yéene jàngate rek mooy ku tedd ki ni ko Yàlla maye woon ba nga xam ne képp ku daan jaay, képp ku daan jëfandikoo pexey àdduna wala dooley zaahir ba di ko jéema lor, du mujje fudul sëriñ bi da koy jommal, semmal ko. Noonu itam la ko Yàlla maye woon ba nga xam ne képp ku daan jaay xam-xam wala njàng mu rëy, bu agsee ci moom, sëriñ bi da koy jommal, semmal ko. Mbokk yi, loolu dañuy dugal ci ñu waxtaane digganteem moom ku tedd ki ak ki ñuy tuddee Alxaaji Ibrahim al Baghdadi ca seen ñaari daje yu siiw yooyu. Daje bu njëkk ba mi ngi amoon lu jiitu yoonu murid di sosu. Dajeb ñaareel ba mi ngi ame woon ginnaaw bi yoonu murid sosoo. Waaw, waaye mbokk yi, lu jiitu may dugg ci daje yooyu, damay leeral ci tënk rekk kan mooy Alxaaji Ibrahim al Baghdadi. Mbokk yi, Alxaaji Ibrahim benn kàngam la woon ci kàngami boroom xam-xami araab yi, dëkkoon fa ñuy wax Baghdad. Moroomam ci xam-xam nag bariwutoon, néewoon na lool. Mbokk yi, ma dugg ci daje bu njëkk ba. Sëriñ Tuubaa moo nettalil boppam ne ba muy dajeek Alxaaji Ibrahim al Baghdadi ca daje bu njëkk boobu, moom Sëriñ Tuubaa nee na tuut tànk la woon ci zaahir, ndaw la woon ci zaahir. Na mu demee woon mooy waajuru Sëriñ Tuubaa di Maam Mor Anta Sali dafa àndoon ak Maam Qaadi ma Jaxate Kala, ñu ànd ak Lat Joor, ndax ñoom ñaar ñépp muy Maam Mor Anta Sali ak Maam Qaadi ma Jaxate Kala dañ doon àtteel Lat Joor. Sëriñ Tuubaa nag nee na dañu àndoon ak Lat Joor di tukki, di voyager. Waaye ca tukki ba Alxaaji Ibrahim al Baghdadi àndoon na ca. Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi leen gis ñoom ñaari sëriñ yi di Maam Mor Anta Sali ak Maam Qaadi ma Jaxate Kala, ñu toog ca lalu ka ñuy tudde Sëriñ Buubakar Faal, ca kaw lalub Sëriñ Buubakar Faal. Alxaaji Ibrahim toog ca jotaay ba moom itam di leen yéem rekk, waaw, di leen yéem ca xam-xamam bu bari ba. Maam Mor Anta Sali di yéemu ci Alxaaji Ibrahim al Baghdadi, Maam Qaadi ma Jaxate Kala itam di yéemu ci Alxaaji Ibrahim al Baghdadi ndax xam-xam bu bari bam doon sotti. Dafa mujj sax Maam Qaadi ma Jaxate Kala woo Sëriñ Tuubaa mu ñëw.
Mu ne ko dama bëggoon nga wuti bindukaay, xalima wala plume wala stylo, ñu koy wax bic, wutal bindukaay daal nga di ñu karmatal lii Alxaaji Ibrahim di rotal ci xam-xam, di ko note. Sëriñ Tuubaa daa di wut bindukaay ñëw, Alxaaji Ibrahim di wax, Sëriñ Tuubaa di note, ndax booba maam Qaadi ma Jaxate Kala buggutoon Alxaaji Ibrahim di leen rëcci xam-xam boobu di sànku. Loolu yi moo waral mu koy binduloo Sëriñ Tuubaa. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi dégg Maam Mor Anta Sali di wax naan ku mel ne Alxaaji Ibrahim ci mën a mokkal, damay fàttali Alxaaji Umar al Fuuti, moom rek la may fàttali. Mokkal gi mu am daal, Alxaaji Umar al Fuuti rek moo ko amoon. Waaw, ndax day nettali lu bari ci wàllu shi'r, muy wàllu poésie, day tari rek, day tari abyaat yi rek. Ci wàllu xadiis yi itam day tari xadiis yi rek, yii mu naan Buxaari yi moo ko solo, yii mu naan Muslima ko solo. Ci wàllu fiqhu noonu, maanaam daal branche su xam-xam boo ko dugal rek, domaine xam-xam boo ko dugal rek, da ngay jàpp ne boobu rek la maîtriser. Waaw, muy wax Sëriñ Tuubaa di noté, muy wax Sëriñ Tuubaa di noté rek. Sëriñ Tuubaa nee na ca jotaay ba sax dem nañ ba ci yàgg, ñu laaj Alxaaji Ibrahim ne ko ndax xam nga kii kan la, buur bi kan la, donte Yàlla rek ay buur, mais waxin la. Biñ ko laajee ne ko ndax xam nga buur bi kan la, Alxaaji Ibrahim ne leen Lat Joor la tudd. Waaye Sëriñ Tuubaa ne keroog Lat Joor dafa kontaan lool ci xam gi Alxaaji Ibrahim xam turam. Waaw mbokk yi, kon jotaay boobu daal Alxaaji Ibrahim moom wane na fa xam-xam daal ba ñu bari yéem ko ndeysaan. Waaye dañuy wax ne yàgg bawul dara. Waaw, ginnaaw jotaay boobu nag jamono yi dem di dem di dem ba lu yàgg, bu la neexee nga ne lu mat 20 at wala lu ko jege, ndax diggante bi Sëriñ Tuubaa dem na fi ca tukkeem bu sori ba, tukkib géej gi, ba ñibbisiwaat. Waaw, bi Sëriñ Tuubaa tukkee ba ñibbisiwaat nag, mu daje waat ak Alxaaji Ibrahim al Baghdadi nag. Waaw ndeysaan, bi ñu dajee Alxaaji Ibrahim dina xam ne ka mu njëkkoon a dajeel Sëriñ Tuubaa ma mu njëkkoon a dajeel ak mii nag du benn, donte Sëriñ Tuubaa itam may gi moom naka jekk dafa mas di amuk may, waaye lenn lu ne ak fam ko war a feeñale rek. Waaw mbokk yi, kon nag ñu dugg ci ñaareelu daje bii nga xam ne ci la Alxaaji Ibrahim al Baghdadi di jokke ci sëriñ bi, di jébbaloo ci sëriñ bi. Naka lay demee mbokk yi? Ñu dem mbokk yi, ba tey ñaareelu daje bi ab tukki la woon, muy ci voyage la woon. Bi yoon Alxaaji Ibrahim al Baghdadi dafa àndoon ak Sëriñ Tuubaa ñuy tukki. Bi ñuy dem di dem ba si yàgg, ñu soxla noppalu, ci lañu wàcc ci genn garab, daa di fay dalloondi di noppalu. Bi ñuy noppalu ca garab ga, ca keru garab ga, Alxaaji Ibrahim daa di génnee gënn ga ak póon ma di waaja tux, di waaja tux. Waaye laata muy tux nag dafa sotti tuuti ci póon mi, dafa jël tuuti ci póon mi mu sotti ko ci tenqul loxoom, daa di koy tàllal Sëriñ Tuubaa ne ko sëriñ bi loo wax ci lii waay, loo wax ci lii? Sëriñ bi ca maandu ga mu ne ko yow kay bu dee sa bëgg-bëgg la rekk tee ngaa jëfandiku te bañ a laaj waay. Alxaaj Ibrahim ne ko déedéet, faawu nga wax ci, ndax àtte póon moom boroom xam-xam yi liñ ci wax dafa bari lool, wuute yi daf ci bari lool. Ñii naan dagan na, ñii naan araam na, ñii naan dañ koo sib, ñii naan lii, ñii naan lee. Sëriñ Tuubaa nag xam ne buntu ubbeeku na. Sëriñ Tuubaa daal ne ko waaw, yow day nii ngay waxe Dama ciy dégge ne kon masalam póon daal, àtte póon lënt na ci yow, munoo cee am benn position tranchée wala position bu catégorique. Waaw, waaye position bu nuancée nga ci am, position bu douteuse, danga ciy am xel ñaar, xamoo dagan na, xamoo araam na, xamoo dañ koy sib. Alxaaji Ibrahim ne ko neexul ba neexul day, li nga wax a am. Waaw, xaw ma ci lu leer de. Sëriñ bi ne ko ndax yër nga Laxdar yi? Alxaaji Ibrahim ne ko waaw, yër naa ko kay, jàng naa ko. Sëriñ bi ne ko boo demee ca boppu téere ba, am na fu Cheikh Abdurrahman mi ko bind di waxe ne wala yaxillu lahu an yafcala ficlan xatta yaclama xukma Allahi fii, yaani wala yaxillu li mukallafin an yafcala ficlan xatta yaclama xukma Allahi fii. Sëriñ Tuubaa ne ko Cheikh Abdurrahman wax na ca Laxdar yi ne daganul ci mukallaf, daganul ci mukallaf muy def dara lu dul ne dafa jàng, gëstu, càmbar ba xam lii muy bëgg a def lu ca Yàlla àtte. Bu daganalee mu def, wala bu daganee mu def, bu araamee mu bàyyi. Ah, Alxaaji Ibrahim nag daal ne tekk nag, ndax Sëriñ Tuubaa wedam loo na ko. Dane tekk, waxu sëriñ bi mel ne da koo frappé. Mu sëgg ab diir ba mu yàgg mu siggi. Ba mu siggee, la mu wax Sëriñ Tuubaa mooy dane ko maa ngi lay seedeloo ne bés ni ki tey bàyyi naa póon te Yàlla tax, bàyyi naa póon ngir Yàlla. Daal ne bëreet jóg, moom Alxaaji Ibrahim al Baghdadi ne ñokket jóg, gas ba mu xóot, ba pax ma xóotee mu sotti ca póon ma, sànni ca gënn ga, boole leen suul. Jeex naag deenaayam. Ndeysaan. Ñu ne ca bis boobu wala budul bés boobu, bés yu ko jege, ci la jaayanteeg Sëriñ Tuubaa, jokk ci moom, jébbulu ci moom, nekk taalibe Sëriñ Tuubaa ne ñépp. Waaw mbokk yi, ginnaaw bi Alxaaji Ibrahim jaayanteeg Sëriñ Tuubaa, jokk ci moom, nekk ab taalibeem, ba delluwaatoon dëkkam te mooy Bagdaad, foofa nag coow lu rëy rëy juddu woon na fa, ndax mbokkam yi dañ ko wëroon ak boroom xam-xam yu mag yi, ku nekk di ko yedd naan ko ay la yéwén daal Alxaaji Ibrahim, def nga lu ëpp, teggi nga sa loxo, ndax kilifa gu tol ne yow di ab arab, di boroom xam-xam bu kenn nattablewul, nga naan dangay jokk ci nit ku ñuul, est-ce que juumoo? Alxaaji Ibrahim tontu leen ne leen li ma leen di xamal daal mooy duma gone, magum jëmm laa, te nit njaay laa, duma dof, rax ci dolli ku jàng laa, boroom xam-xam laa, riiruma. Te bi ma leen di tàggu di bàyyi ko Bagdaad di dem, li ma taxoon a jug umputoon kenn ci yéen, waxoon naa leen ko ba mu leer nàññi, te mooy dama yittewoo woon ku ma yeggale ca Yàlla. Te laata may dajeeg Sëriñ Tuubaa, daje naag wàll yu bari ak boroom xam-xam yu bari, waaye amul kenn ci wàll yu yi ma dajeel wala boroom xam-xam yi ma dajeel koo xam ne xeeñtu woon naa ci moom xetug Yàlla. Mbooleem boroom xam-xam yi ma dajeel ak wàll yi ma dajeel, amul kenn ci ñoom koo xam ne xeeñtu woon naa ci moom xetug li ma doon sàkku te mooy egg ci Yàlla. Waaye Sëriñ Tuubaa nag, naka laa dajeeg moom rekk yëg ci moom ne mbooleem li ma yitte woo woon ci yegg ci Yàlla mate na ko sëkk-sëkk. Ma daal di jokk ci moom, jaayanteeg moom, nii rek la demee. Ci noonu mbokkam yi ak boroom xam-xam yi ku ne jox ko loxo ne koy wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, yey nga ñu. Bi Alxaaji Ibrahim ñëwaatee ci Sëriñ Tuubaa jóge dëkkam, dafa nettali Sëriñ Tuubaa nag La mu dundoon ca dëkkam, muy yedd yiñ ko doon yedd. Ci noonu Sëriñ Tuubaa daa di bind tontu leen, te mooy la mu waxoon ne: wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Amma baadu, fa fi nadmina masalikil jinaan fi xidmatil mutahharil janaan hadihi al abyaat: man zannani gayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bima stafa, axdimuhu ila duxulil janna daaril qaraari wal muna wal minna. Man zanna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada, fa garrahu ddalaalu wal idlaalu yanqaadu li minhu bihi lxalaalu. Madaxtuhu qablu lada li barwali madxan wa naacan mislihi kullu wali. Madaxtuhu madxan lada maa yumba maxaa cuyuubiya wa kaffa danba. Madaxtuhu cinda unaasi galwa madxan kafaaniya al ida wal balwa. Mbokk yi, ñu taxawandi foofu leeral tuuti soog a jàll. Ci gàttal rek, donte maanaa abyaat yi Sëriñ Tuubaa rek a ko xam ak Yàlla mi ko bind ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dañuy jéem rek. Ci gàttal daal, Sëriñ Tuubaa mi ngi ñuy xamal ne képp ku yaakaar ne Sëriñ Tuubaa laneen soxal na ko lu dul takk ndiggam rek di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow moom juum nga. Waaw, moom daal dafa takku rek laxasaayu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal. Te nee na moom Sëriñ Tuubaa nee na liggéey gi muy liggéeyal yonent bi da ciy sax ba keroog muy dem aljanna. Te nee na képp ku foog ne kaneen mën naa liggéeyal yonent bi liggéey bu mu gërëm ni mu gërëmee liggéeyub Sëriñ Tuubaa, juum nga. Sëriñ Tuubaa ko wax de, képp ku foog ne kaneen mën naa liggéeyal yonent bi liggéey bu mu gërëm ni mu gërëme sama liggéey man Ahmad Bamba, juum nga waay, da nga réer di réeralaate. Baneen bi itam Sëriñ Tuubaa nee na fa ma nekkoon di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kaneen ku fa nekkoon laneen ngay tal, laneen ngay tal lu dul tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko fan la? Mu ne ay bërëb la yoo xam ne dama fa doon dund ci ay conditions yu difficile. Bërëb yooyu bokk na ci Libreville. Sëriñ Tuubaa nee na Libreville tagg naa fa Seydina Muhammad tagg woo xam ne wàll yi wu mën a doon, wu mën a doon, lott nga ci tagg ko tagg wu ni mel. Ñu ne ko ak fan? Mu ne Maayumba. Mu ne Maayumba muy Maayombe, tagg naa fa yonente bi tagg woo xam ne faral na ma sama ayib, fegal ma bàkkaar. Ñu ne ko ak fanaat? Mu ne ca niti galwaaya, te mooy Lambaréné. Foofa itam Sëriñ Tubaa nee na tagg naa fa yonent bi tagg woo xam ne fegal na ma samay noon, musal ma ci balaa yi muy nattu yi. Mbokk yi, kon Sëriñ Tuubaa moom wax na fi mu nekk, te mooy liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te képp kuy liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nag, ku bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bu tasee yow te nekk ku honnête, war a mën a ànd ak yow. Kon buñ lay yedd, yow Yàlla la soxal ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga ñëw ci man, gis ci man Yàlla ju mat sëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lislaam ju raxul dara, nga jébbalu ci man. Ginnaaw loolu nag mu ñëw ci liggéey gim doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ana lan la ci jële? Moo tax mu ne wa fi xidmatihi lahu alayhi bi alihi wa sahbihi salaatu wassalaamu qaal: minni ilayhi xidmatun qad laazamat rawdatahu ila alqiyaami cuzzimat.
Radiya anni sibtuhu aljilaani alayhi ridwaanu alladi a'laani. Radiya anni sibtuhu Abul Hasan alayhi ridwaanun yuxallidu alxasan. Radiya anni sibtuhu tijaani alayhi ridwaanu mubiidil jaani. Radiya anni alxulafaau alarbaa xuztu rida almuqarrabiina almutbaa. Man lam yakun anni yardaa falkarim radiya anni ridan laysa yarim. Jazal ilahu almustafa xayra jaza kama taqabbala wa wa'dan anjaza. Salaatu man karamuhu yalqaani ala alladi duuna almira alqaani. Mbokk yi, ci tënk rek, Sëriñ Tuubaa day xamle ne liggéeyal na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey boo xam ne day taqoog bërëbu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog saa di taxaw. Te liggéey gi mu doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, liy wane ne liggéey bu nangu la, mbooleem ku yonente bi am rek, Sëriñ Tuubaa làq na ngërëmul kooku. Mu mel na dañ ne ko limal, mu ne làq naa ngërëmul al Cheikh Abdul Qadir al Jilaani, ku ne xam na ne sëtu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko ak kan? Mu ne làq naa ngërëmul Abul Hasan Achaadali, te kenn umpule wut ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay maamam. Ñu ne ko ak kan? Mu ne làq naa ngërëmul al Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu, te kenn du werante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay maamam. Ñu ne ko ndax foofu la yem? Mu ne déedéet. Mu ne làq naa ngërëmul ñeenti xalifay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy Seydina Abu Bakr, Seydina Umar, Seydina Uthman, Seydina Ali radiyallahu taala anhum ajmain. Waaw, Sëriñ Tubaa nee na ginnaaw làq naa ngërëmul ñii ñépp nag, kaneen ku ma gërëmut dana woyof ci man lool. Sëriñ Tuubaa daat ne ci gàttal daal, kaneen ku ma ñàkk gërëm dina woyof ci man lool, ndax Yàlla sama boroom gërëm na ma ngërëm lu dul dog, ngërëm loo xam ne amul yemuwaay. Waaw mbokk yi, ci noonu la ñaanal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla fay ko ngën ji fay, daa di julli ci moom, daa di tëj wax subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, kon mbokk yi, lii daal Sëriñ Tuubaa lim ciy junj mooy dafa bëgg a xamal al Cheikh Ibrahim al Baghdadi yi ne ko ñi lay yedd ci jokk gi nga jokk ci man ak jaayante gi nga jaayanteeg man dañoo réer, xamuñu. Waaye nag buñ maandu woon, buñ onetoon, doon nañ wax la waaja waxoon ca ba ko ak réer dalee, dane yaa man xaqiqata amrihi lam adrihi yaa layta shi'ri ma xaqiqatu amrihi. Ka mu réeree woon dafa jàkkaarloog moom ne ko yow mi nga xam ne xawma say mbir, xawma dëgg-dëggi sa mbir nu mu demee, aka neexoon Yàlla baaxe ma ma xam say mbir. Kon ku xamut day nangu ne xamut, waaye nit ki xamul ba noppi bëgg di wax. Kon daal mbokk yi, lii liñ ci mën a jànge bari na lool, waaye mën nañ cee jàpp rekk ci tënk. Sëriñ Tuubaa daal Yàlla mayoon na ko loo xam ne képp ku daan jaay njàng mu rëy wala xam-xam bu bari, boo egsee ci moom, moom ku tedd ki da koy jàngalaat ba jommal ko, semmal ko. Loolu moo xewoon ci digganteem ak Alxaaji Ibrahim al Baghdadi. Waaye mën nañ cee jànge ne ndeke am njàng rekk doyut ngir nit ki mën a egg ca Yàlla, ndax bu doon loolu Alxaaji Ibrahim mënoon naa doyloo njàngam mu rëy mi rekk ba demal boppam ca Yàlla ba yegg. Waaye li xam-xam bi bari bari, am na lum yëgoon lu ko manqué, te mooy ku ko yeggale ci Yàlla ba mu ko doon wut, Te bi mu yegsee ci Sëriñ Tuuba gis na ci lu doy sëkk sëkk sëkk, mbokk yi. Baneen ba itam da ngay gis ne ci masala muy nuru masala mu ndaw la ko Sëriñ Tuuba gàggantee, te mooy ndax tux araam na wala dagan na wala dañ koo sib. Waaye moom ba muy werante, Sëriñ Tuuba joxañ na ko lu leer nàññi lu ko bàyyiloo tux. Kon daal nit ki ndeke faaw mu am xam-xam, waaye am ku ko yeggale ci Yàlla. Waaye am naa xam-xam rek mën naa yeggale sama bopp ci Yàlla, loolu itam lu mat a xoolaat la. Waaw, am na nag ñoo xam ne xëy na Yàlla da leen a booleel xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin, loolu laneen la. Waaye ki nga xam ne xam-xamu zahir rek la am, dëgg-dëgg bu mu doyloo xam-xamu zahiram boobu nga xam ne àndut ak xam-xamu baatin, àndut ak yëg-yëgu baatin, ba tax mu naan day demal boppam ca Yàlla. Kon mbokk yi, seen émission Micro Safar day tegandi baaraam fii, di leen jox daje baneen yoon incha allah rabbi. Di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yéen, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.